Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Comme niñ koy ànd ak yéen ci àjjuma ju nekk rek, ay tegtal ñaara yuy bàyyi ko ci alxuraan, ñu jàpp ne dana leen amal njariñ tamit lu yomb def. Xam ngeen na alxuraan nag ni mu nekk shifaun lima fi sudur, noonu na nekk shifaun lil abdaan, maanaam ni muy faje xol yi, jubale ko ak boroomam subhaanahu wa taala, defaraat ko, di ko faje rawxaaniyaam, noonu lay faje ak wéridi yaram, noonu la koy joxe kaaraange it. Kon alxuraan lépp nga ci alxuraan, te benn saar wala sax benn aaya nit mën na cee jële ay njariñ yu bare bare yoo xam ne sax du tax mu jeex. Kon alxuraan ku ci nekk rek mën nga caa tibb la la soob. Tey nag ñu indi leen muslaay goo xam ne gu baax la ci su fekkee danga jëm ci barab boo xam ne danga ko ragal, wala dëkk boo xam ne danga ko ragal, rawatina foo xam ne dangay yaakaar ne ñu ñuy tooñ lañ, comme niñ ko waxtaane woon suñu émission yi passé, wala boog barab boo xam ne dañ lay fexeel, danga fa ragal ñu lay fay fexeel. Bu ko defee da ngay jàng saar wi ñuy wax suratul bayyina. Suratul bayyina saar la bopp, mi nga wàcc ci Madina, ci wax yi gën a lëng. Moom nag juróom-ñetti aaya rek la, te saar wi di wax ci yahud yi li gën a bari, seenuk caay-caay ak yu mel noonu. Ginnaaw bi borom bi subhaanahu wa taala yéen yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñoom ci seen bopp ñu jàngoon ko seeni téere yi, bi yonent bi ñëw ñu weddi ko. Man nga ne ci tënk loolu la saar wi di feeñal. Su ko defee, su fekkee da nga bëgg, da nga jëm ci barab boo xam ne danga ko ragal, moo xam kër la goo ragal, wala nga ragal ñu la fay fexeel, moo xam pexem zahir la wala pexem baatin, moo xam dëmm la, moo xam jinne la, yu mel noonu, wala ab dëkk, yaar yëpp mën na ko, kër wala dëkk wala yu mel noonu. Bu ko defee, boo demee ba jub ko rek da ngay jàng, wala boo demee bay dugg rek nga xam ne danga fa am diir boo ko mën a jàng, nga tàmbali saar wi jàng ko benn yoon ba mu jeex. Su ko defee nga raay ko sa kanam soo ko dugg. Booy génne tamit nga def ko noonu. Moom it ngànnaay la loo xam ne incha allah bu fekkee barab boo ragal nga def ko dugg fa, pexe yuñ la fa mën a laalal, pexe yooyu danga ko xam, danga ko xam. Maanaam daal yàlla dina la dimbali ba du sotti ba noppi danga ko xam. Moo xam pexem dëmm la, moo xam pexem nit la ak yu mel noonu. Noonu rek nag nga koy jànge, muy saar boo xam ne lu baree bari luñ ci mën a liggéey la, des na ci dott, des na ci téye sax seytaane moom saar woowu. Moo tax saar wu kiimaane la, mu nekk sa ngànnaay. Barab boo xam ne daal ragal nga ko, nga xam ne lu mel ne jinne wala lu mel ne seytaane wala mel ne ay dëmm nga fa ragal, sooy dugg nga jàng ko, soobu yàlla dana la fa musal ba nga génn ci barkeb saar woowu. Te booy génnit nga jàng ko, moom it sa ginnaaw kenn du la fa mën a dara incha allah. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci ajuma ji, doon ko barkeeloo, muy saar wu màgg woowu di lam yakuni lazina kafaru, tamit juróom-ñetti aaya, muy saar wu am njëriñ. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.